Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dinañ ñëw tuuti ci transfert yi nga xamante ne jamono bi complété nañ ko foofu la ci Europe. Gis nañu ne jamono bi marché bi jax na lool, ndax kat gis nañu ne diggante démb ak tey bëri na transfert yoo xamante ni officiel na. Tey jii am na transfert yoo xamante ni maanaam mën nañu wax ni daanaka déggoo am na ci diggante club yi, officialisé ko rek moo des. Ci yooyu la ñuy ñëw nii ci tënk rek, ndax fi mu ne nii marché bi moom mën nañu wax ne jeex na trop, ndax saison bi léegi tey mu ubbi, club yu bari tàmbali nañu li nga xamante ni mooy seen pré-saison. Ki nga xamante ne mooy Henri Saivet ngeen di seen noonu, Henri Saivet l'international sénégalais, gannaaw boo xamante ni kat dafa signé woon ak Pau FC bu yàggul dara, signé contrat wu 2 at, tey ji tàmbali na li nga xamante ni mooy entraînement yi ak club boobu di Pau FC nekk ci Ligue 2. Ki nga xamante ni sax mooy Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba, ñoom tey ji seen club boobu di Olympiakos amoon nañu benn match de préparation, ndax ñoom itam tàmbali nañ pré-saison yi, waaye ñoom dañ ciy jëlee li nga xamante ne mooy défaite. Voilà, kon fi mu ne nii mën nañu wax ni match yi tàmbali nañu. Yenn club yi ñuy commencé entraînement di caler seen i match ci kanam, yenn club yi commencé nañu seen i match. Voilà, yenn club yi nag ñu ngi ci marché bi ba tey di renforcer, ndax jàpp nañu ne fi mu ne nii ci digg marché bi la ñu nekk. Voilà, njaay meeg jënd mi mu ngi jax lool ci jamono bi. Ci loolu la ñuy ñëw rek léegi ci tënk. Gabriel Jesus di attaquant Manchester City, kayiti xibaar yi biral nañu ne am na accord digganteem ak Arsenal wala diggante Man City ak Arsenal. Ñaari club bi déggoo nañu. Fii mu ne nii ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus day dem signé ak ñi di waa Arsenal. Njëg gi nag bu ñu koy xayma dina toll ci 45 millions de livres sterling, mooy 45 millions pounds moo aju ci transfert boobule. Kii di Gabriel Jesus kon day dem foofu la ci Arsenal. Léegi déggoo am na ci diggante ñaari club bi, foofu féetoo na côté. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Sven Botman, nekk défenseur Lille bi nga xamante ne diggante daaw ak ren club yu baree baree ko doon topp moom mile. Kayiti xibaar bi nañu ne jamono bi day daal di signé ak ñi nga xamante ñoo di waa Newcastle United. 37 millions d'euros moom lañ moo aju ci transfert boobu. Voilà, Newcastle United dañuy fay lu toll ci 37 millions d'euros yoo xamante ni bonus bokkul ci. Voilà, loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci transfert boobu di ki nga xamante ne mooy Sven Botman boobu nga xam ne diggante daaw ak ren moom club yu mag yi nekk ci Europe daanaka bu ci nekk tudd nañu ko ci. Mu nekkoon foofu la ca Lille, kon ca Newcastle United lay footballé ji niki déwoon. Chelsea Football Club ñoom nag bàyyiwuñ ki nga xamante ne mooy De Ligt di défenseur u Juventus bi. Kay di xibaar bi nañu ne ñoom Chelsea pare nañ ci dugal sax ki nga xamante ne mooy Timo Werner plus 45 millions d'euros. Voilà, Timo Werner du attaquant Chelsea Football Club plus 45 millions d'euros moom la ñu bëgg a jox Juventus ngir war a mën a jot ci ki nga xamante ni mooy, dégg nga maam, De Ligt nekk foofu la ca Juventus di défenseur u hollandais boobule. Ki nga xamante ni nag mooy Morales, nekk ancien joueur ñi nga xamante ñoo di waa Levante. Xam ngeen ne Levante dafa dal di wàcc jamono bi, moom tam contrat am dal di jeex ak club boobu. Kay di xibaar bi dal nañu ne dal di engagé ak ñi nga xamante ñoo di waa Villarreal, contrat wa 2 at dal di signé. Transfert boobule moom itam dal dinañu koy complété ci ngoonu tey ji bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, xam naa kon foofu la ñuy yem rek ba beneen yoon, ba ëllëg incha Allah ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moo gën a aju ci transfert yi, ndax gis nañu ne bëccëgu tey bi moom bëri na transfert yoo xamante ni féetoo na côté, waaye dinañu ñëwaat ëllëg ci nu mu gën a yaatoo ci marché bi. Bëri na club yoo xamante ne jamono bi ñu ngi waxaale, am na ñoo xamante ni it déggoo am na ci seeni mbir. Loolu yëpp dinañ ci ñëw ëllëg incha Allah ci nu mu gën a yaatoo ak match yi nga xamante ne jamono bi war nañu ubbi ci pré-saison yi, ndax fi mu ne comme ni leen ko waxee, am na match yoo xam ne ñoo ngi daw, am na match yoo xam ne fan yu néew dinañu tàmbali. Club yu bari tàmbali nañu dem li nga xamante ne mooy seeni entraînement di waajal li nga xamante ne mooy match pré-saison yi. Loolu yëpp dinañ ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.